Kon liggéeykatu Yàlla, jaamu Yàlla la woon, di liggéeykatu yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Kooku nag loolee mu doon jëmmal ca jëmmam ja, te mooy bëgg a liggéeyal Yàlla, bëgg a jaamu suñu borom subhaanahu wa taala, bëgg a dellu, bëgg a beesalaat su yoonu sunna si yonent bi alayhi salaatu wasalaam, beesalaat lislaam. Loolee la ko ay noon waxoon ne ko du fi amee. Defut, waxut, tooñut kenn, ñu ne ko lii nga bëgg du fi amee, dañ la fi jëlee yóbbu la foo xamante ni dañ la sànke comme ni ñu sànke woon say moroom. Waaye moom tam waxut dara, bàyyi na lépp Yàlla rek. Kullama faalul jalil fa huwa al jamil, loolu la waxoon. Lépp lu Yàlla def rek mooy li rafet, ndax addurru wa nafu min arrahmani laysa min al bidaani wa sudaani. Njariñ ak lor ci Yàlla lay jóge, waaye du jóge ci doomu aadama. Kon loolu ba tey dañuy jàngal tawxiid gu wér ak gëm suñu borom subhaanahu wa taala gu wér cëng, xam ne Yàlla rek mooy Yàlla, keneen lu mu mën di doon ay nax la. Waaw, ndax yéen saa sama wax ne sa xadis ba. Kon loolu am solo la. Lu nekk ñu wan ko ko nag, lu nekk ñu lu metti nekk ñu teg ko ko. Ba moom àggal na boppam ci wax ni, comme ni ko Sëñ Musaa Ka di nettalee ci ñaari guddi Ndakaaru, comme ni wax ni boo déggee ñaari guddi Ndakaaru ba dégg la mbër ma wax nga waaru, isa sakartu salikal mabita wa salikal amir wa tasbita sarat ila jihaati fil ama lakin naf saba anil maai. Maanaam soo dégloo la wax mooy ne àggoon na ci moom sax li mu doon bañ jihaat, wax ni moom bëggoon na sax jihaat, waaye bakkanam ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñoo ko tere lool ngir métti ni lu mu fa daj lu métti rek. Àgg na si bay waxal boppam ni am na loo xam ne du ma ko nettali ci nit di ko dégg, am na daj naa fa loo xam ne du ma ko wax nit di ko dégg, am naa fa loo xam ne daj naa loo xam du ma ko wax nit di fa dégg, di ko dégg ngir métti, ngir métti gu métti. Loolu lépp ñu ko def nag, loolu lépp ñu ko def la muy metti metti. Am na benn bis nee na fi mu toog ci lal bi mu bëgg a jóg jàppi, waaye fi mu toogoon, fi mu nee na néeg bi mu nekk, soldaar yi bu ñu bëggee tuur ndox wala lu ñu bëgg a def, lu ñu bëgg a def foofu lañ koy def. Nee lu ñu bëgg a def foofu lañ koy def, loolu lépp pour naqaral ko. Nee na dàll bi mu soloon, dàllam yi, dàll karbet yi mu daan sol, dàll bi dagg nekk tege suuf. Léegi moom bëgg na jóg dem jàppi, waaye xam na ne bu tegee tànkam ci suuf dina dëgg ci sobe, te bëggu dëgg ci sobe. Nee na saa bu ma yooree sama tànk rek xalaataat rek daal di koy xëccaat tànk bi teg ci xëccaat ta toogaat ci ko, te maa ngi bëgg génn jàppi. Benn soldaar ci soldaar yi seen ma, saa bu ma yooree sama tànk ma xëccaat ko ba daal jóg ñëw jël daal, jël sama daal, jël dàll wi, wut seen ceinture defaraatal ma daal ba ma mën koo sol génn. Pour wan ni la liñ ko doon def fi mu nekk, xam nga fi nga ko xam fi nga suuf sax mënoo ci teg sa tànk ngir ay ngir lu bon lu ñu fa doon def. Waaye yooyu yëpp saa bu xelam demee ci bëgg a jàmbat, ne damay xalaat ni ñii ma Yàlla, ñii soldaar yii nii am na ay malaaka yu nekk seen ñaari mbag wagg yii te Yàlla boole ko ñoom, te ñoom ñi ngi muñ lu bon lii ñii di def, kon man war naa ko mën a muñ, daal di muñ loolu. Kon moom foofu la tegoon boppam. Mooy doomu aadama saa su nekk rek lii tubaab yi wax ni sooy diir asamaan si diiral weer wi, waaye bul diir biddiw yi, ngir boo moyee weer yi dal si benn biddiw. Ba nit ki dafa war saa su nekk li ñuy wax ala li ñuy wax arqa, saa su nekk da ngay xool la gën a kaweer nga bëgg saa nekk. Moom malaaka yi la doon visé ngir ñoom muñ gën mën a muñ, kon moom war naa mën a muñ lu toll noonu. Waaye métti métti yooyu yëpp mi ngi ko defee ba pare nag, lan la ko fayee moom bi mu ñëwee, bi ko suñu borom subhanahu wa taala joxee lim lu mu doon wut lépp, ndax ci loolu kat ci la amee li mu bëggoon suñu borom subhanahu wa taala lépp, lan la ko fayee mooy ak cant. Mooy au lieu muy jàmbat li mu waxoon ni nasaxtu bi shukri shikayatan fala ashku, li ma waxoon ne damaa jël sant Yàlla suñu borom subhanahu wa taala, li ñuy wax nasx mooy li ñuy wax li ma fo place ba nga xam ne fa la jàmbat waroon a nekk, ne cant laa ko la fa teg. Maanaam dootuma jàmbat man, du may koy jàmbat, sant rek laay def. Mooy metti metti yooyu yëpp da ko wëlbati def ko muy ak cant. Loolu la ñuy wax ak cant nag, cant Yàlla, loolu la ñuy waxtaanee, lan mooy ay njariñam, lan mooy ay ponkam, ak lan mooy meññet yi nga xam moom lañ ci mën a jëlee. Sant borom xam-xam yi niñ ko définir, c'est-à-dire niñ ko waxee ni moom la, dañuy wax ni mooy xéewal gi la suñu borom subhanahu wa taala di xéewalal mu feeñ ci jaam bi, mooy zuhuru athari ni'mati ala lisaanil abdi qawlan wa amalan. Mooy xéewal gi suñu borom def ci yow mu feeñ ci say jëf, feeñ ci say wax, feeñ ci say jëf, feeñ ci say wax. Lan mooy mu feeñ ci say jëf? Mooy xéewal googu la suñu borom jox nga delloo ko ci nit ñi. Mooy xéewal gi la suñu borom jox nga delloo ko ci nit ñi.
Mooy doomu aadama yi nga tane, te dañ si ñëw si kanam, doomu aadama yi nga tane nga war leen mën a dimbali, nga dimbali leen. Waaye ngay wax xéewal googu la suñu borom tax nga koy wax. Nga koy wax. Loolu am solo la. Yenn borom xam-xam yi wax naa ne cant mooy lan? Al i'tiraafu bi ni'matil mun'imi ala wajhil xuduu. Mooy nit ki am reconnaissance ni xéewal gii ko suñu borom defal kat, Yàlla moo ko defal. Waaye aajowoo gum aajowoo Yàlla moom doomu aadama bi moo tax suñu borom defal ko xéewal gi. Ndax ku dul Yàlla ku nekk aajowoo nga Yàlla suñu borom subhanahu wa taala, huwal ghani, Yàlla rek mooy ki aajowoo wut kenn. Waaye keneen ku mën di doon rek ak koo mën di doon aajowoo nga Yàlla. Nee na aajo, nee nag loolu kon li muy wane mooy nangu yow yëg gi nga yëg nii ak reconnaître bi nga def sa xol daan ni xéewal gii kat Yàlla suñu borom subhanahu wa taala moom ko xéewalal. Ak toroxlu gi ngay toroxlu wan ni lii kat aajowoo nga ko suñu borom subhanahu wa taala. Nee borom xam ne nañ loolu mooy sant. Ibnul Qayyim di borom xam-xam bu mag mu wax ni ak cant mooy xéewal yooyu la suñu borom xéewale mu feeñ ci saw làmmiñ. Feeñ nan lay feeñee saw làmmiñ? Mooy sanaan, mooy ngay sant suñu borom subhanahu wa taala foo toll, di wax alhamdulillah, di sant Yàlla, di ko wëlbati, di ko def fi neex Yàlla. Xéewal yooyu la suñu borom jox nga koy def fi neex Yàlla. Bisop wa i'tiraafan, ngay reconnaître ni xéewal yi kat suñu borom moo la ko jox, kenn joxu la ko. Lekk suñu borom suñu jox la añ nga lekk ba suur, jóg sant, cantoo kenn ku sant keneen ku du Yàlla. Sëriñ Tuubaa nee na loolu day nax sa bopp la. Soo lekkee ba suur da nga wax ne boo nee neex na bëri na, ki ko ba sant ba neex na bëri na, nga alhamdulilahi rabbil alamin, sa doo ko sant nag ki ko togg. Waaye suñu borom jox lay xéewal nga lekk ba suur, naan ba màndi, amoo keneen koy sant, santoo Yàlla ngay sant keneen. Sëriñ bi ne loolu la moo tax mu wax ne i'tiraaf, nga reconnaître ne xéewal yi suñu borom la jógee. Nit doomu aadama yi mu jaar ci loxoom kat wasila la rek, mooy dafa jaar ci moom rek, suñu borom moo ko doxalee sa diggante ak moom, ndax du Yàlla moo jël di teg sa loxo, am na ku muy doxale sa diggante ak moom, waaye kooku wasila fa rek, wasila la rek, waaye du moom moo la jox xéewal gi, suñu borom subhanahu wa taala la jógee. Nga gëm loolu, reconnaître bi ngay reconnaître loolu, loolu sant suñu borom subhanahu wa taala la. Waaye bu dee sa xol nag, seede bi nga koy seede sa xol ak cofeel gi ngay am ci suñu borom subhanahu wa taala, loolu ak cant la, loolu tamit ci sant la bokk. Waaye bu dee say cër nag, mooy al inqiyaadu ala taatillahi subhanahu wa taala, mooy ommatu nag ci xéewal googu la suñu borom xéewale, nga nag nga jaamoo ko Yàlla, nga jaamu ci Yàlla. Xéewal gi la suñu borom xéewale, nga bañ koo dugal fenn fu neexut suñu borom subhanahu wa taala. Moo tax Cheikhul Xadim radiallahu taala anhu bam ñuy définiral cant, dañuy wax, dafa wax ne cant mooy xaqiqatu shukuri lada man alima shuhuduna min sil jilali niama. Ne dëgg-dëgg cant Yàlla ca borom xam-xam yi, lada man alima, ci borom xam-xam yi, nee na mooy seede gi ngay seede sa xol ni xéewal yii suñu borom subhanahu wa taala moo la ko defal. Waaye doo ci am wa amalun bil jawarih wa amalun biha lisaanan wal janaan, nga jëfe ko ci saw làmmiñ ba nit ñi xam ne yaa ngi sant Yàlla. Waaye nag nga jëfe ko, nga gëm, bëgg ko sa xol ba nit ñi xam ne lii xéewal gi kat suñu borom subhanahu wa taala moo la ko defal. Waaye lan? Fii kulli ma yurdullah, lépp lu gërëm, lu suñu borom gërëm rek nga tasrif, nga dundale ko ca. Nee loolu mooy sant suñu borom subhanahu wa taala, mooy cant gi saw làmmiñ, sant gi sa xol, sant gi say cër. Te mooy lan? Inqiyaadu ila taatillahi subhanahu wa taala, mooy wommatu nag jëm ci wommatu topp suñu borom subhanahu wa taala. Li la suñu borom may nga jëfe ko, dimbalee ko doomu aadama yi ko aajoo, waaye dugal ko foo xam neex fu neex suñu borom subhanahu wa taala la. Kon loolu am solo, loolu am solo la. Loolu suñ bi wax ni mooy sant. Moom sant nag dafa am ay ponk. Cant dafa am ay ponk. Ponk bi ci njëkk mooy al i'tiraaf wal iqraar, mooy reconnaître bi ngay reconnaître ak saxal gi ngay saxal ni xéewal gi Yàlla moo la ko jox. Loolu mooy ponk bi njëkk ci cant. Moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam, a benn xadis boo xam te Ibnu Abbas moo ñu ko nettali, mu ne yonent bi dafa xëy benn bis rek fekk mu taw ba tooy. Yonent bi ni tey jii day dina am jaam yoo xam ne ñi ngi sant Yàlla, waaye dina am jaam yoo xam ne ñi ngi weddi suñu borom subhanahu wa taala. Saxaaba yi laaj ko ne ko yonent bi, waaw, loolu mooy lan? Mu ne am na ñoo xam ne bi ñu xëyee dañu ah waaw, macha Allah, xéewal gi de suñu borom la jógee, hadihi rahma min Allahi subhanahu wa taala.
Hadihi rahmatun min Allahi subhanahu wa taala. Lii day xéewal la, yërmande la joo xam ne ci Yàlla la jóge. Ñooña ñi ngay sant Yàlla. Haulaay min azumra alladina yashkuruna Allah subhanahu wa taala. Ñooñu ñi ngi bokk ci ki kuréel gi nga xam ne ñi ngi sant suñu borom subhanahu wa taala. Waaye am na kuréel boo xam ne dañ naan hada min nawaaya fulaan wa min daawati fulaan wa min kada wa kada, maanaam lii kat ci ñaanuk diw la jógee, wala lii kat ci nangam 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 la jógee. Yoon si sam daal ñooñu moom ña ngay fedd, ña ngay weddi suñu borom, ña ngay weddi suñu borom. Kon taw bi ak ñaan lu mu baax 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 am na solo, waaye nag da ngay nga gëm ni lii kat ci Yàlla la jógee. Kon loola mooy ak cant. Ndax kufru moom li muy tekki passé wu loolu rek, suñ nit defal la dara ba noppi nga weddi ko. Waaw, nit defal la dara ba noppi nga weddi ko, nga koy wax keneen ku dul Yàlla moo la ko defal. Waaw, kon loolu la ñu yoon sa sama waxoon ci. Kon li si njëkk mooy i'tiraaf, mooy nga reconnaître ni xéewal yi ak saxal ak dogu ci ni lii kat Yàlla moo la ko defal. Al jazmu, nga dogu ci ni lii Yàlla moo la ko def, waaye du doomu aadama moo la ko jox. Si ku mën di jaar ci loxoom, daa jaar ci moom rek, waaye xéewal ki suñu borom subhanahu wa taala la. Ñaareelu ponk ba mooy atahaddusu bi ni'matil mun'imi, mooy ngay waxtaane nag xéewal gi la suñu borom defal, ngay waxtaane xéewal gi la suñu borom subhanahu wa taala defal. Moo tax Sëñ Tuubaa doon wax ni shukrul ilahi xaana fi turaabi baada jamili sabri fi iqtiraabi. Muy sant suñu borom subhanahu bisam bii passé dañu woon sant suñu borom subhanahu wa taala jot na tey ci sama xaana fi turaabi, shukrul ilahi xaana fi turaabi, sant suñu borom subhanahu wa taala jot na nag ci sama suuf si baada jamili sabri fi iqtiraabi, ginnaaw bi ma muñee muñ gu rafet ca fañ ma yóbbu woon, nga xam ne dama faa nekkoon ku tumuranke, al iqtiraab, dama fa tumuranke woon, oma fa ndey, oma fa baay, oma fa taalibe, oma fa lenn, nekk fa man képp. Ne ma muñ fa muñ gu rafet. Ne bi ma ñëwee te Olof Njaay nee na ku muñ muñ. Kon bi ma ñëwee suñu borom jox may xéewal fay ma, ma muñ nag, kon war naa sant Yàlla. Kon xaana shukrul ilahi, kon sant Yàlla jot na tey. Daal ni màggal gii fépp fu mu fekkati waay na ko santale suñu borom, ma sant Yàlla rek la. Kalimatu màggal, ñu baal ma benn entre parenthèse bu ndaw, kalimatu màggal moom sëñ bi moo ko génne ci làmmiñam, moo ne mag ñi dañ ko doon tuddee tabaskiwaat, waaye ngir moom bañ gum bañoon bidaa moo tax mun leen bu ko kenn tudd, nañ koy tuddee màggal. Mag te màggal mooy yëkkati dara, te kan Sëñ Tuubaa kan lay màggal? Yàlla, ndax Yàlla lay sant. Moom na ngeen ma santale Yàlla. Sëñ Tuubaa leen rek la ma sa lot ci woo ay doomu aadama ñu defale ko, du jàmbat jëm ci kenn, musul sàkku ci kenn dal lenn. Lenn rek la ma sa sàkku ci doomu aadama yi, na ngeen ma ko defale, mooy sant Yàlla, ndax lot na ci sant Yàlla. Moom mënu sant Yàlla, li ko suñu borom fay mënu koo sant. Moo tax mu woo ni ñëpp ne ko nañ ko santale Yàlla. Kon màggal googu, baat boobu ñuy dégg am ñu naan Yàlla rek lañ war a màggal, ah naam, wax nañ dëgg kay, Yàlla rek lañ war a màggal. Waaye ki ñu yaakaar ne daa wax nañ kenn màggalu ko, moom waxul ñu màggal nañ ko màggal, déedéet, moom day nañ ko màggal Yàlla, moom Yàlla lay màggal. Kon baatu màggal suñu borom subhanahu wa taala la jëm, donte doomu aadama dañ ko màggal nag, nit dañ koy màggal, ndax ku leen féete mag ku nekk nga màggal ko. Waaw, ku la gën a baax féete la mag ku nekk nga màggal ko. Màggal nit nekk lu yëkkati ko rek jox ko darajaam. Te yoon saa moo ñu digal loolu, mooy na ngeen di wàcc nit ñi seeni daraja, anzili naasa manazilahum, nit ñi da leen teg seeni place. Waaw, waaye màggal moom sëriñ bi moom Yàlla suñu borom subhanahu wa taala si jub, ndax Yàlla lay sant, te moom rek la mas a woote nañ ko sant. Leneen lu mas doon moom nee na moom rus naa jël xalimaam wala muy jublu ci kenn di sàkku ci moom lenn ku du Yàlla. Waaye ba mu àggee ci sant nag, mu xam ni ci suñu borom la jëm, moom lot na ci sant Yàlla, muy yaay kaay leen sant le ma Yàlla, kaay leen màggal le ma Yàlla. Kon di dellu ci seeni téere, di dellu ci seeni wax ñoom dafa am solo lool. Waaw, bul wax mukk nit ñi bokkuma ak ñoom mashrab, bokkuma ak ñoom naan, waaye rek du ma jàng seeni téere, déedéet. Demal ba xamal Sëriñ Tuubaa ci ay téeram, xamal Seex Alaaji Maalik ci ay téeram, xamal Seex Ibrahima Ñas radiyallaahu taala anhum, ñoom ñëpp ci seeni téere, dellu si liñ bind pour nga xam leen. Kon loolu la waxoon, sant Yàlla jot na ci sama suuf si ginnaaw bi moom muñee muñ ko rafet. Te muñ nag suñ borom lu mu tudd lu nekk wax na lam cay fayee, ba mu des muñ. Muñ moom danay naa fay ñii muñ moom ma dinaa leen fay rek, waaye waxu lu mu cay fayee, ngir muñ rëy gum rëy. Ko loolu tamit luñ war a mën a jële ci luñ jële ci màggal gi la, moo ñu xam ne muñ lu am solo la. Ku muñ rek, ni ko Olof waxee, muñ. Moo tax suñu borom dañu wax ci Alxuraan: wa amma bi ni'mati rabbika fa hadis. Bu la suñu borom joxalee xéewal nag, dee ko wax, di ko wane ba nit ñi yëg ni Yàlla xéewal. Waxuma nag wax gi mooy nga toog naan ni déedéet, nit ñi si boppam dañuy yëg ni yow mi Yàlla xéewal na le, dañ ko yëg si ñoom. Mooy xéewal gi la Yàlla jox, da nga koy boole ak ñoom, da nga koy ànd ak ñoom, da nga ciy boole nit ñi nag.
Waaw, da nga ci boole nit ñi, da ngay fexe bay li nga am nga koy séddoo ak nit ñi, comme li Sëñ Tuubaa waxoon. Si waa nit ñi, nit ñi moom boo nekkee ak ñoom, nee na bëgg mucc si ñoom te bëgg ñu bëgg la, nee loo am bokkoo ak ñoom, lu ñu am nga bàyyi ko ak ñoom. Mais soo ko defee rek am jàmmi nit ñi, mucc si ñoom. Loo am bokkal ak ñoom, ñoom lu ñu am, yow loo am bokkal ak ñoom, ñoom lu ñu am bàyyi leen ko. Kon beneen bi si topp ci ponk yi nga xam mooy ponk sant, mooy xéewal, mooy li ma ko waxee léegi, xéewal goon isaalu hadihi niam ila ibadillahi, mooy nag ila ibadatillahi subhanahu wa taala taatan lillahi subhanahu, mooy nga fexe ba xéewal yooyu nga àggale ko si jaami Yàlla yi. Maanaam jaami Yàlla yi suñu borom, ndax fu nekk ngay dem doo fekk Yàlla moom. Yàlla moom boo ko bëggee gis rek demal si nit ñi, boo demee si nit ñi rek fekk ko fa. Am yërmande suñu borom, xéewaluk suñu borom, ngërëmul suñu borom, doomu aadama yi ñoo si gën a gaaw. Maanaam njabootam gi, saa boo leen teralee, saa boo leen toppatoowee rek, suñu borom subhaanahu wa taala teral la, toppatoo la.
Allahu akbar. Allahu akbar. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Hayya ala salah. Hayya ala salah. Hayya ala al-falah. Hayya ala al-falah. Allahu akbar. Allahu akbar. La ilaha illa Allah.
Kon xéewal bu la ko suñu borom defalee, da nga koy waxe, jëfe ko. Moo tax bokk na ci ponk yi nga xamante ni ponk sant la, mooy xéewal gi la suñu borom subhaanahu wa taala xéewal nga àggale ko ci nit ñi. Moo tax Sëñ Tuubaa doon wax ni: nawaytu shukraka fi sal yam ya samadi allahu ya sal ayni qabla ra'i wa siini. Mooy rabbul arsh, mooy Yàlla yéene ji ma yéene ci bis bi mooy sant la. Cant ga nag mooy berndeel doomu aadama yi ak lépp loo xam ne jëm ci jaamu suñu borom subhanahu wa taala la. Moo tax suñu borom subhanahu wa taala dañuy wax ci alquran ba muy wax ala Daawuda, wax leen i'malu ala Daawuda shukran. Foofu da hunaaka al farq bayna shukr wal hamd. Am na sant, cant ak hamd dañuy wuute. Ndax Yàlla mënoon na wax nag i'malu ala Daawuda qawlan wala quulu ala Daawuda shukran, mënoon naa wax loolu. Waaye dañuy i'malu, ma dafay aaja jëf, dafa acte. Waaw, bu doon wax rek mën nga wax ni mooy alhamdulilah, cant goo xam ne nga naan alhamdulilah. Waaye bu dee shukru nag moom day ànd ak jëf, mooy day ànd ak jëf.
Cër yi dañ ciy ànd, day ànd ak acte, nga posé dara, jox doomu aadama bi dara, jox nit ki mu lekk, jox nit ki mu naan, mu nekk si jafe-jafe nga génne ko si jafe-jafe ya, nit ki aajo woon dimbal nga dimbali ko. Loolu mooy cant goo xam ne day jëf lay nekk. Waaw, xamd nag moom da ngay toog sant, da ngay yëg suñu borom subhanahu wa taala lii ay xéewal nga sa nga wax baat bi nga ne alhamdulillah, mooy ashukr bi lisaan. Waaye wala amalu bil jawaarix nag day aajo jëf nag, cër yi, acte yi day am. Kon loolu mooy différence, mooy li olof di wax li dox diggante, waa différence bi dox diggante cant ak alhamd ak shukru, maanaam uute gi dox seen diggante ñoom ñaar. Kon muy lu am solo. Kon loolu tax suñu borom wax ci aaya bi ni yéen waa Daawuda jëf leen, i'malu ala Daawuda shukran, jëf leen. Mënoon na wax ne quulu, wax leen, waaye dafa leen i'malu. Kon loolu dafay wane ni acte la, da nga war a poser acte, da nga war a def dara, da nga war a def dara. Moo tax suñu borom dugal na nit ci àjjana ci ab xaj. Ñu baal ma ci kàddu gi, ñu ci jógati guddi, ñu baal ma ci kàddu gi ma wax léegi. Suñu borom dugal na nit àjjana ci jukkatu guddi boo xamante ñi ngir lan, ngir mar gu maroon mara naan lool. Moom mu wàcc si dox ba ak si teen, wàcc si teen bi naan ba màndi, wëlbati gis benn jóg guddi, jóg guddi boo xamante ni mi ngi yalkat ngir mar gu mar. Mu jël aw dàllam wàcc si teen bi di tàng di ko jox muy naan, di tàng di jox di ko naan ba màndi. Maam jëf jooju mu jëf moom ngir xéewal ko suñu borom may, may na koy tànk, may koy loxo yu mën a ak loxo yu mën a wàcc si teen bi tàng jox njókkatu guddi gi ba mu naan ba màndi. Sant googu mu sant suñu borom ci xolam, ci loolu la ko suñu borom gërëmee ba dugal ko àjjana. Ndax loolu sant la ci jëf, ndax suñu borom jox na la xéewali tànk, xéewali loxo, def ci lu baax. Moo tax xéewal googu mu am ci la lu baax loolu mu ci def, moo tax suñu borom dugal ko àjjana. Kon i'malu ala Daawuda shukran, lépp loo mën a dimbalee doomu aadama dimbalee ko ko. Ndax téléphone bii la suñu borom jox sax man nga ciy sant suñu borom. Ndax da ngay toog fii, da nga daan dagg billet dem Chine, réserver hôtel, loolu lépp da nga ko daan def di ko di fay xaalis. Tey fii ngay toog def sa commande sa téléphone, envoyé ki lay fournir say bagages par WhatsApp wala par yaa xam par email wala dara, ñu defaral la yëpp andil la, ñu defaral la yëpp andil la, doo ci fay lenn. Kon bu marchandise mi ñëwee war nga ko mën a wàññi ngir sant ko suñu borom subhanahu wa taala. Kon loolu lu am solo la. Kon àggale gi ngay àggale xéewal yooyu ci suñu borom subhanahu wa taala lu am solo la. Sant suñu borom subhanahu wa taala dafa bokk ci turi yàlla yi, ndax am solo gu am solo suñu borom dafa jël sant mu bokk ci ay turam. Inna safa wal marwa min sha'airillahi fa man hajja al bayta aw i'tamara fala junaha alayhi an yatawafa bihima wa man tatawwa'a xayran fa inna allaha shakirun alim. Yàlla ab santaakon la. Kon solo ji sant am dangay gis suñ ci turi suñu borom subhanahu wa taala yi la bokk, da bokk ci turi suñu borom yi. Ni ko doon sant yàlla da bokk ci turi yonante yi. Inna ibrahima kaana ummatan qaanitan lillahi hanifan walam yakun minal mushrikin shakiran bi an'ami. Gina shakiran, yàlla santkat la, ab cantaakoon la. Loolu tamit day wane njariñ li nga xam ne sant am na ko, dafa wane solo si nga xam ne sant am na ko, sant suñu borom subhanahu wa taala am na ko. Kon sant yàlla lu am solo la. Moo tax waaja bañ ko laajee ni ko sa loxo yi la suñu borom subhanahu wa taala jox, bu ma ci waree sant yàlla nan laa ci sant yàlla? Mu ne ko nga fexe ba sa loxo yi bu ci téye lenn lu neexut suñu borom subhanahu wa taala, bu ci def dara lu neexut suñu borom subhanahu wa taala, lépp loo am bokk ak jullit yi. Mu ne ko sama tànk yi ma yàlla jox nan laa ciy sant yàlla? Mu ne ko sa tànk yi kat fexeel ba bul dox jëm ci lu araam mukk, ndax ba fexe ba lépp loo dox jëm ci rek na nekk lu suñu borom gërëm. Mu ne ko sama biir bii nan laa ciy sant suñu borom subhanahu wa taala? Mu ne ko na nga fexe ba sa biir bi fees fees dell ak xam-xam, maam na nga ko feesal ci na lekk na nekk ci suuf, li ci kaw lépp fees ak xam-xam.
Mu ne ko sama bët yi nu ma ciy sant Yàlla? Mu ne ko da nga fexe bul xool lenn lu araam, lépp looy xool nay lu rafet, lépp looy xool na nekk lu dagan. Mu ne ko sama nopp yi nu may fexe ba sant ci suñu borom subhanahu wa taala? Mu ne ko lépp looy dégg nay nekk lu baax, lépp looy dégg na nekk lu baax. Sama gémmiñ gi, mu ne ko lépp luy génn sa gémmiñ gi nekk luy defar na nekk lu baax. Loolu mooy shukrullahi subhanahu wa taala bil jawaarih, mooy ngay sant Yàlla say cër. Outil yi la suñu borom jox, muy oto bi, muy téléphone, muy lu mën doon, nga ci sant suñu borom subhanahu wa taala. Te mooy isaalu hazihi niam ila ibadillahi subhanahu wa taala, nga fexe ba xéewal yi àgg si doomu aadama yi. Da nga yor sa oto romb ci mbedd mi, ay doom dem jafe lool, doomu aadama yi taxaw, nga romb leen wiif, te yow kenn nekku ci, yow rek yaa ca nekk, nga war a ma taxaw yóbbaale leen. Te loolu sant Yàlla, ndax xéewal gi la suñu borom jox oto bi, sant ci Yàlla yóbbaale nit ñi. Donte sax jamono léegi bi xaw naa jafe, ndax léeg-léeg nga yóbbu nit ngir lu baax, layeen fekk la ca. Léeg-léeg nga yóbbu nit ngir ak baax, layeen fekk la ca. Waaye am na doomu aadama yoo xam ne boo leen xoolee di nga xam ne ñii ñi ñu baax lañ, war nga leen mën a yóbbaale. Waaw, nga romb ay nit ñu sonn ci arrêt bi. Waaw, te am na hadis bu yonent sallam di wax, nee na nit ki su ñëw, ki am otoom, nit ñëw nga def gasoil ci oto bi jox ko mu dem dox ci ay soxlaam ba ñëw, nee na kooku ak fayam mooy àjjana. Waaye yow mi nga xam ne da nga fekk nit ku sonn war a dem, nga tax nga yóbbaale ko, mu ami jafe-jafe lool nga yóbbaale ko, loolu sant suñu borom subhanahu wa taala la. Kon li ñu suñu borom jox nag, na ko doomu aadama yi di xéewal, li ñu suñu borom xéewalee, na ko doomu aadama yi di yëg ci ñoom. D'accord, incha allah. Waaw, kon sant Yàlla lu am solo la. Kon nañu sant Yàlla ci xéewal yi ñu suñu borom jox. Kon loolu moo waraloon bis bi Sëriñ Tuubaa doon sant suñu borom subhanahu wa taala, ci sant Yàlla loolu kese, te sant ci turi suñu borom yi la bokk. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.